Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñu ngi jaajëfal télé bi di télévision People TV. Ñu ngi ci am mbégte bu baax di nuyoo, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, moom Serigne Bassirou, moom Serigne Touba. Di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Noonu la ñuy siyaaree tamit Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridiyya, saa borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Ñu leen di fàttali di ànd ak yéen di am mbégte bu baax a baax ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ci période bii nga xam ne mooy période bisam bii mu waxoon nanu ma santale Yàlla saa borom. Ñu leen ñu ànd ak yéen am ci mbégte lool ak contentement bu rëy. Ginnaaw loolu nag ñuy sant bu baax, di nuyu bu baax Serigne Fallou Niang mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Ñu ànd ak moom am mbégte lool, am contentement bu rëy, ànd ak moom ci liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba ci télé bu mag bi di People TV. Tey nag ñu ñëwoon ci seen jotaayu jàngkat yi. Tey ñu ànd ceeg Serigne Baye Massamba, moom lañ àndal tey ci liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba, muy waxtaankat bu ñëpp ràññee ci Touba ak li ko wër yëpp, muy waxtaankatu borom Touba. Baye Massamba, noo ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan suñu borom defal la jàmm, defal la tawféex, di am mbégte ak kontaan bu baax ci liggéey bi ñu ànd ak yow tey jii ci seen jataayu jàngkat yi. Dañ lay bàyyi rek nga nuyoo askan wi, ñu tàmbali waxtaan wi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. A'uunuka yaa mu'iin wa bika nasta'iin. Waftax lanaa kulla baabin kunta faatihan wa lissaalihiina minal xayraati yallaahu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, te di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Di nuyu suñu kilifa bu baax bi toog di Serigne Fallou Niang, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaay. Comme ni ko seen Alaaji waxee rek, seen Alaaji ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu bokki taalibe yëpp ci bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal, di weer wi nga xam ni mooy weer wi nga xam ni moo gën a fort ñun, muy safar. Seen Alaaji Géey, noonu la ñuy tegee loxo ci nuyoo bi, jiital ko ci Sëñ Muntaxa, comme ni nga ko tegee ci Sëñ Fallu, après ñu dellusiwaat.
Jërëjëf Baye Massamba, kàddu yi am na solo lool. Tey nag ma ànd ak yow am mbégte lool ci liggéey bu rëy bi, ànd ak yow ci bis bu màgg bi ñu dëgmal, muy bis boo xam ne bis la bu sëriñ bi fonk woon lool, bis la it boo xam ne bis la bu kawe ci murit yépp, bis la bu kawe ci taalibe yépp. Tey nag ñu bëgg a waxtaane Serigne Touba ak njabootam bi. Tey ñu bëgg a waxtaane Serigne Touba ak xasida yi. Tey ñu bëgg a waxtaane Serigne Touba ak géej gi. Tey ñu bëgg a waxtaane Serigne Touba ak màggal gi. Ndax ku ne xam ne Serigne Touba daa fonkoon màggal gi lool. Dañuy ñëw ak yow ci Serigne Touba ak màggal gi, ndax ku ne xam ne safar bu ñu ci duggee rek xel yi dem ci Borom Touba. Kon dama lay bàyyi nga ubbil ñu foofu rek.
Waaw si Alaaji, li nga wax am na solo ci kàddu yi, ci programme bi nga teg nga xam ni mooy actualité ci jamono ji ñu toll, muy 18 safar. Màggal gi nag ci 18 safar gii la xewoon, ndax avant muy am na programme yoo xam ni Ahmadul Xadim jaar na ci. Sëriñ Tuubaa nag day koo xam ne lu dul liggéey Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam taxu koo jóg. Guddeem ak bëccëgam ak dalam ak teeyam lépp ci liggéey Rasulullahi la ko teg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Comme ni mu waxee ni nifaal yi wa ibqaa'i wa fawsi bila ana bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayyanu, lépp mu jox ko Rasulullahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikhul Xadim nag day koo xam ni teral nit ku ñuul moo ko tax a ñëw, teral lislaam moo ko tax a ñëw, ndax bi muy ñëw daa fekk sunna Rasulullahi la yoonu gaa yu baax yi faragay mu ñëw ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir yeesal sunna si fi Rasulullahi bàyyi woon. Tànni bu ma kenn njortee ba kenn jàppe ma ku dul ku yeesal sunna si Rasulullahi. Comme ni ko Sëriñ Musaa Kay indee ci ay waxam ni booba comme ni mu fekk réew mi di ko def, ndax booba buur amoon na doole ci réew mi, booba ku mësaana mokkal alxuraan sax da koy fooye.
Dëgg la.
Kaan ak i fóore faf di jaalillaahi, loolu la Sëriñ Musaa Ka wax. Dani ngir booba doomi soxna yaa ngi gaanu di dogi chef wuur yi faf nasaraan, ñu jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñii di defi xaari, ñii di ànd ak naar yi. Yii doomi soxna daal di sampi daara te donga yaag jigéen ña mel ne saara, sëriñ mu ànd ak saara yend caaw, ndaw jaxasoo bam ba rafet ak caaw. Sëriñ si ànd ak buur yi faf di daani, ñi lay tox di fóon, ñi lay doxaani, ñi lay di wanjulu, ñi lay bandaani, ñi lay tariyaaxi, ñi lay weyaani. Mu ni góor ñaak jigéen ña jaxasoo di caaxaan, lamb ya gor sabar yépp jaaxaan, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kàng ak i foore faf di jaalillaahi. Sin alaaji lislaam di jooy bëgg ko sowe, moo tax mu ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay. Suñ jàmbaar ji ñëw Cheikh Ahmadou Bamba ni maay na ma dalub lislaam. Sin alaaji na ma dal mooy koo xam ne lu metti ak lu mu tiis na la dal. Sëñ Tuubaa ni man maay na ma dalub lislaam, sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Sin alaaji Sëñ Tuubaa lim daj ci mettit ak ci tartar ak ay xat-xat lépp da koo tenir ngir lan liggéey rasulullahi, ngir lan sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna safian li qawmi wa an akunu xaadiman fi daw mi. Ramb sama xeet diirub jamono man Sëñ Tuubaa moom fi indi. Bi mu ci doxee jëm nag dafa daal di dox jëm ci liggéey rasulullahi, commencé taalif xasida yi lu mel ne taiya ak raiya ak mimiya ak nuniya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xal bi loxo fil xataa bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jarraaru. Taalif amat sulayma bi sarfi an masiyati kay ma taqod zimali rasiyati. Taalif ko kër si sooy bu ca nuuni ya nag dañuy jàkk rasulullahi am ñoñam ni ko wajxal maqaami maqaamal murtada anasi fii xidmatin wa kanzani ani as. Sama daraja def ko mu mel na anas. Diir bu gàtt Sëñ Tuubaa bind xasida wax ca mulkul alil baaxil xadim jaxalani asnal xadim li ma loo fadlul yëddum wa zannani bi xadim. Mboolem kuy tagg rasulullahi baa nga di ko liggéeyal, man borom Tuubaa jéggi naa la. Bi mu nekkee ci loolu nag dafa daal di rëppatal jëm ci rasulullahi, ndax rasulullahi boo ko dee liggéeyal te am daraja joo ci bëgg a àgg faaw nga am noo def. Bi ko rasulullahi feeñal fii ci Daaru Xudoos ni ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne dañ laa indaale garaatu xutbu zamaan. Xutbu zamaan mooy yilif jamono. Mu ne ko lu neex te baax waaye bëgg naa lu ko. Rasulullahi ni ko Ahmadu loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg ni ñàpp ci yow ku la tudd tudd ma, mooy gaay yi nga àndal. Bi ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di nettali dañu boobu dafa ànd ak ahlu badar. Sëñ Tuubaa ni ko sa gaay yi nga àndal ñoom laa bëgg a, ñoom laa ni ñoom laa bëgg a mel. Mu ne ko ñii leen am tuur deret ko daan may tafaat. Mu ne ko loolu laa bëgg. Bi mu dogal ci mën ta ñàkk ñu tegal koy natt 285 lan tegal Sëñ Tuubaa. Benn nattu benn waxambaane, téeméeri waxambaane buñ leen dajale woon teg leen benn nattu Sëñ Tuubaa duñ ko attan.
Looloo indi na ma dal bi, man maay na ma dalub lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, dana ko jaar. Ñu tegal ko nattu Sëñ Tuubaa sañ ci Mbàkke Bari. Lii lépp ci programmation màggal gi la Alaaji, ndax lii moo jiitu.
Dëgg la.
Pour mu am lee, pour mu woote màggal, fii la jaar pour li am, ndax teraanga ji ñuy am ak xéwal yi ñuy am avant daam di ko am ci coonaa ki nattoo ki tartara ki xat-xat képp la jaar. Fi na laaj mu ànd ak ay noon yu soxor, nga xam ni bi mu sañcee Mbàkke Bari teg fa lu mu ay weer yu tuuti, ñu kereyal Sëñ Tuubaa ni day woote mbooloo, day laaj impôt. Ci la bindee ab lettre jox ko maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru, mu toll ci 30 ans, mu jox ko maam Cerno ni ko yóbbul ma ko ci gouverneur. Li la waral ne ñooñu Sëñ Tuubaa kenn du ñoom mooy maam Cerno bi mu àggee lettre bi ko Sëñ Tuubaa jox, dañu ko loxo laa la wax, loxo ak loxo. Maam Cerno bi mu àggee, tubaab bi dafa jël palaat ni ko duma laalante ak yow loxo, ngir lan? Nit ku ñuul ki mu doon. Maam Cerno ni ko ki may yónni kat loxo ak loxo la wax. Maam Cerno ni ko duma la ko jox palaat, ci loxo laa la ko jox. Ñu boole ko 10 soldaar ngir xupp ko. Moo tax Cheikh Moussa Ka du tiit moom maam Cerno, du réet, du jeexle, masiifu koo kalaame ba moo baax le. Âgé à 30 ans, maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru mu am ci laaj yóbbu lettre bi. Nga xam ne bisub àjjuma 9 août 1895 la Sëñ Tuubaa yónni maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru mu yóbbu lettre. 9 août googu Sëñ Tuubaa julli na ba pare weeru waxtu gee daal di génn, mag ñëpp toog, soxna Faat Jami di taw, Sëñ Tuubaa toog daal ni bërët génn ci jàkka ji, ni bërët daal ni yan bi fi Yàlla mës a indi de, yan bi fi Yàlla indi woon de, ku ko mës a jàkk ci xejjam rombul ci say om, yan bi fi Yàlla indi ku ko mës na jàkk ci say xej rombul ci say om, waaye man Sëñ Tuubaa Ahmadu Bamba dinaa ni ko dankul ba ni ba ñëpp di ko seen. Moo tax Cheikh Moussa Ka ne yan ban yenoon xutbu ya ak labdaar ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaa yi dëngiñ diwi tootul balaaye suratul ahwaani la am ci laay. Sëriñ si naaxis lanu bambay kaamil, mbër yëpp suq lañu bambay kaabal. Ba ko waxee ba pare daf ne man sàkk fii saalika fa luy jarib ba man yu jarib ba bi taxal. Képp ku weddi si ki sàkk defal ni Sëñ Tuubaa. Maam Cerno ñëw tombanteeg Sëñ Tuubaa du génn ci biir kër gi. Ajjuma jooju la Sëñ Tuubaa taalif xamitu man yaxsimuni mina darar si na laaj min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Rasulullaahi ko feeñu ni ko Ahmadu imsi wala tasa darar, waajal ñëwal dem bu ragal lor. Sëñ Tuubaa ni xalaba bil muxtaari rabbi lil xidaa xablal suwari laa ulaahi barada. Sëñ Tuubaa ni xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Waaye ci biir xas dëgg dafa wax ba yu yéeme, mun yaa rabbi kulli wala taxjil nii dunya wa uxra wa tajaawaz anni. Yàlla nekkal ak man, accompagnement maay benn champion bi l'islam dese, bu ma ndërmeel l'islam day ñàkk fii ci Afrique, kon nekkal ak man. Maam Cerno ñëw tombanteeg Sëñ Tuubaa génn ci kër gi, mi ngi yor fas tudd xawnallaahi, teg ca mbalaanum sooy diggal weex tàll. Sëñ Tuubaa jalaal ji ak jamaa ji dal ko. Bi maam Cerno ñëwee, Sëñ Tuubaa gàttanu ko, ndax boobu Ahmadou Bamba mi ngi takk digg li moom dëgër di baagante diggante jëmmi jàkka ji ak kër gi, ndax suñ borom dañu ko amoo ndigalul duggaat ci biir kër gi. Ataaya jooju baraada kaas googu nga yor, boo xellee mbooleem loo yoroon ñu nangu ko, amatoo ndigalul def dara lu dul liggéeyal gi Rasulullahi, engagé ji nattu yi. Moo tax kenn du Sëñ Tuubaa si Alaaji.
Déedéet.
Lim daj kenn daju ko, kenn du moom. Li may wax ni engagement total bi Sëñ Tuubaa jël, Sëñ Tuubaa daa jël engagement total ngir lan? Dimbali ñu ñun. Karaamati gis ni aso tedd ngay nit ku ñuul, honneur nit ku ñuul mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Nit ku ñuul bu amoon lu muy ndamoo ba mu am lu muy sagoo, day jël si Ahmadou Bamba teg ko ngir lim terale lislaam. Si Alaaji marque boo gis Yàlla ay la ci am ba mu des Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa di kenn, Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa dong. Afradanil baaxi fa sirtu fardan uwahidu xadimil Mustafa xawsil animi lisaanu hali tasxalu lil xadimi li mifdal cheikh yi dam nas na xadisa wala fi saali fi dëxril xadimi. Sëñ Tuubaa dong képp moo xam nee na Yàlla ber na ma may kenn. Maam Cerno ñëw, Sëñ Tuubaa gàttanu ko, taf ko ci dënd bi, ni ko Cerno ana lu la wax? Cerno dem bay expliqué, Sëñ Tuubaa tàpp tàppal ko, ni ko Cerno dara matumaa wax, ndax ba nga taxawee ci béttu benn jànji ba yaa tubaab ba ak Cerno ya, Cerno xorondom yi doon dox sa ron tànk yi maa ngi koy seen. Cerno yaral ma njaboot bi fi ma leen mën a yarale. Jël loxoom teg ko ci boppu Sëñ Fallu, jël beneen loxoom teg ko ci boppu Sëñ Moodu Mustafaa, ni ko dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Ni ko Cerno mun ko Mbàkke mun ko rikk na nga muñ, rikk na nga gore, Cerno rikk na nga am jom, dama dem di wuti te mënuma am fii daw ba ñëw war fasu naaru góor ni xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari afdal basar. War fasu naaru góor wa roof dëggal ya, dëggal ya wax tàll, jëlaal jeg jamaa ji dar ko Sëñ Tuubaa rëppatal di dem ni xusóori xalal wallaxnu ani tafaraqat bi ma xëy na si xanu ma diwul xasiru. Tàggoo naa maag sama njaboot, tàggoo sama doom, gisatuma Sëñ Fallu, gisatuma Sëñ Moodu Mustafaa. Ñu ne ko lu ko waral? Mu ne ngir bëgg gi ma bëgg Rasulullah ak liggéeyal bi ma koy liggéeyal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi man bu xibbihi nasitu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayra. Sama xol dara amatu ci place du rasulullahi. Asa baxal buka xubbul xibbi yaa zanada fa xubbul xibbi ka yama xubbakal wala da. Keroog la daam rañaane bari fajaru gaaw ba ma xal labraari dajeg tubaab ba yendu Jeewal moo fanaan fa moor yére ni duñ ko siiwal. Sëñ Tuubaa tubaab bi Jeewal la taseg ci ño. Li gën a yéemee si Alaaji mooy ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba, jàmbaar ju mu am ak fit yu mu am mooy Sëñ Tuubaa xàmmewut Mbàkke Baare fajari Jeewal jaag tusbaari Jeewal jaag pataar, xàmmeewu leen Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nam ko daan defee ca Mbàkke Baari, nam ko daan defee ci Tuubaa, ba mu ñëwee dajeeg ñoom ci xur wi, avant muy wax kenn dañuy jaas seen këram ni wur ab diram ni allahu akbar. Borom Tuubaa jaas yi kekk yi, mbugg yi, fetal yi, xonqaay yi, seen xonqaay ya, xur wi xonq cur ak i tubaab ak seen mëq doom ya. 250 ISBS 4000 cartes 6 bal jot ordre fu ngeen fekk Serigne Touba na ngeen tasaare dëkk ba, rey donga ya, jàpp Serigne bi indi. Loolu lan programme woon. Sëñ Tuubaa ni mu ne tëll Jeewal Iblis laa seen muy xaweeku. Li leader baa ngi, champion baa ngi, kii bu ndërmeeloo l'islam dootul am ci Afrique. Kii lan desoon, kii képp lan desoon, buñ ko ndërmelee kenn dootul am. Sëñ Tuubaa di ko joxoñ di ko hasbunallahu wa ni'mal wakiil, doxalaa naa Yàlla sama diggante yow. Muy dellu ginnaaw ginnaaw ni xar mi dañ ngir wut élan. Nee na riir na samay tànk tel leen di det ma ne si deqam nuuj. Mu ni wooy ni ma taggal ñu tàggoo tànk yi ma mos a dugg yaa ci gën a sew yow Ahmadu, waaye yaa ci gën a dëgër. Mu ni aya zaminillahu handa jeewali iblisa isnadaytuhu biya walli billahi faaraxtu nasara jeewali wa xayrihim qad qan bila tanawuli naajaytuhu biya nasiru yaa wali kafaytani iblis handa jeewali. Sëñ Tuubaa éliminé iblis suñu Alaaji.
Ndeysaan.
Moo tax mbir dana rëy, ñu ni ko tax a rëy, ñu ni fa mu ko defee. Sëñ Tuubaa fa mu jullee la kenn defut.
Déedéet.
La ka leer ko moo jiitu woon armo bi ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko amoo ndigalu yéen, amoo ndigalul fanaan. Sëñ Tuubaa ni ko la jox ndigal? Mun ko gouverneur. Mun ko accam ka ko sàkk sàkk ma digal ko ma bañ digal ma moo ma jox ndigal fii laay fanaan. Sëñ Tuubaa ni ko fii laay fanaan. Sëñ Tuubaa ni ko Jeewal gii laay fanaan. Sëñ Tuubaa du tiit suñu Alaaji.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa du ragal kenn ku dul boroomam, du tiit, du rek, du ragal ku dul boroomam. Mu ne ko fii la ma Yàlla jox ndigal fii laay fanaan. Fa la fanaan ba xëy wëggal boppam fas nasaraan yi, wëggal leen ma fas nasaraan yi wëggu ko. Te nee na Sëñ Tuubaa ne li gën a yéeme, Sëñ Tuubaa nee na bu ma ragalul woon tagg àdduna wi, bu ma ragalul woon tagg àdduna wi, axlu badrin ci jëm boppam ñooy fekk faagaagal tubaab yi ca Jeewal. Sëñ Tuubaa ko bind lawlaa xawfu bayxa dunya bil axirati la qaatalahum axlu badrin ayana. Bu ma ragalul woon tagg àdduna wi, axlu badar ci jëmmi boppam ñooy ñëw faagaagal tubaab yi. Waaye Sëñ Tuubaa ne bugguma taggu àdduna. Sëñ Tuubaa ndërmeel Iblis nekk fa yan saw na layla wa saxba fil xiyaamihim mustanisina bi abkaari wa ayaati, nekk ci guddi gépp koy laylaa Sëñ Tuubaa. Ñu jóge foofu jëm ak moom Kokki. Sëñ Tuubaa jaar Kokki, jóge fa dem Louga. Mi ngi ñu ngi ko wàccee Louga, mu wàcc ci raay bi, ñu dugal ko saxaar, mag ñi sam saxaar ba mu fees dell, ñu wekki wagaw ngir bañ mag ñi dem. Li lay waral ni tubaab dafa saay-saay seen alaaj bi tubaab bi mag ñi samee saxaar gi bay dem, bopp ba ci jëm boobu muy waga moom lañ wekk bopp ba dem, suñ mag ñi des ñii daw topp ci suñ Alaaji.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa tàllal leen loxo yu tedd ya taxaw ci ginnaaw bopp ba ne innani bil xos bil ilahi lmahin, innani xostu bil ilahi lmahin min jamihi l aza wa kulli llahin sarifat himmati li rabbi taala rajiyan saqiho bi maaxil muhini maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadi xaaidil basiril muhini. Sëñ Tuubaa di waxante ak ñoom loolu. Sëñ Tuubaa di waxante ak ñoom loolu. Allah ji li ci gën a yéeme, li ci gën a yéeme, li ci gën a yéeme mooy am na moom moo xam bi saxaar gi deqee dafa jàpp ci benn mu mag, mun ko gëmmal ñu dem Ndar. Dafa gëmmu Ndar. Sëñ Tuubaa daa agsi gis mag ñooñu. Sëñ Tuubaa wax rek gis leen ne seen affaire gone yi bàyyi leen ko ba léegi ngir jë baatin gi mu jëfandikoo. Nga xam ne Sëñ Tuubaa daawul feeñal baatin, daawul feeñal baatin Sëñ Tuubaa. Mag moom ba mu ko waxee ba pare Ba mu fa jógee am mbaam mu jigéen la yor di ko war ba ni mu faatoo yor jublu dara loolu mbaam mu jigéen ngir lam defoon la ko Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa nekk Ndar. Diir ba mu nekkee Ndar nag lan doon xalaat ci moom mooy lan doon xalaat ci Rasulullah yi. Moo tax gaa yi wax sunna ak nangam buñ ko jaay Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo jaay sunna. Sunna sim dond kenn donduwu ko. Wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yuqtuluka aw yamkuru wa yamkuruna Allah wallahu xayrul makirin. Di noonu Makka yi doon def njol Makka ngir ray ko wala génnee ko wala tëj ko, def na ko Sëñ Tuubaa ca Ndar di ko xalaat ci moom. Ñi mujj dëppoo ci génne ko gën dëppoo woon ci Rasulullahi. Moo tax Sëñ Musaa Ka dafay leeral ko yónni woon Muhammadul Makki moo fi yebal si Ahmadul Makki. Lañ xaate bante woon ak moom ala lisaani haali, lañ xaate bante Bamba fil israari. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa moo doon Rasulullahi.
Sallallahu.
Si Alaaji Sëñ Tuubaa kenn mënu koo jaay sunna. Sëñ Tuubaa dafa fekk li ma la wax léegi rek ni dafa arrangé yëf yi, lijjanti sunna. Kon kuy wax lijjanti wun la ndax borom Tuubaa rek le sunna. Bu du woon ak moom l'islam ndërmeelu, bu du woon ak Sëñ Tuubaa l'islam di jooy, ndax l'islam dafa maroon bëgg ko mandil, Sëñ Tuubaa moo ko mettali. Maa moo jox mandargab l'islam ci Cheikh Ahmadou Bamba ci nit, maanaam jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mooy bopp l'islam. L'islam bu doonoon nit bopp ba mooy Sëñ Tuubaa ngir teral gi mu teral l'islam. Ndax nag sin alaaji lu yéem dafa xew, muy dañoo woote woo mboolem sëriñ sëpp ne ordre bi mooy da ngeen bàyyi diine te fay lempo. Ku ko nanguwut gaynde gu xiif a ngi fii, ku ko nanguwut gaynde gu xiif a ngi fii. Ñett ñen ñi ko woo topp Yàlla bëgg Yàlla jaral leen ñu joxe seen bakkan. Topp Yàlla bëgg Yàlla jaral leen ñu joxe seen bakkan. Sëñ Tuubaa xalaat ni ñii bu ma leen bàyyi fi ñoom ñëpp danañ sànku, mu ne jaar sañu wala ni sëmb ni woo teg ma ci, maa ci topp. Mu ne ko yaa ci topp, mu ne ko maa ci topp. Bon ko ca boolee gaynde gan ko booleel ban gisee Sëriñ Tuubaa daa rëbb ci suuf. Ñu génnee waat ko gouverneur tasewaat ñu koy atte te mboolem kun woowoon boole nañ la ay nit pour nga ànd ak ñoom. Sëñ Tuubaa ni bu kenn dem, doo dégg maam yi kenn mun la ba Sëñ Tuubaa demee maa nga ànd ak moom. Sëñ Tuubaa lam liggéey da koo liggéey ñoo indaale sëriñ cëpp yëpp bokk si Alaaji. Sëñ Tuubaa amul luy taasam liggéey wax lépp a leer. Li may wax ne Sëñ Tuubaa moo maam Sëñ Tuubaa leer mooy Sëñ Tuubaa lépp lum fu mu jaar da ko bind. Moo tax problème bi neex a réglé ndax réew mi daa xawee di fi ne Sénégal la cee bokk. Moo tax fu mu jaar da koy bind.
Dëgg la de.
Ndar googu gouverneur woote waat dafa ni anaamu dabbirul umur, may Yàlla je suis Dieu la wax, may Yàlla baatu arab la jëfandikoo, anaamu dabbirul umur. Gaa fi nekk ni ko du Yàlla, waaye na ni cell ba ñu bind ko doo Yàlla ndax dina am forcé. Sëñ Tuubaa cappandaay ne na mënut a toog mënut a taxaw, ñuy téye ci mbubb muy wéet jug ni bëreet ni ñaalam ñaalam tànk yu dëgër dem ba àgg ca moom jël baaraam bi rof ko ci diggante casque bi jéb di ko gësam moom Sëñ Tuubaa kasabta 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 mu dabbirul umur xay la yamut wat sama si sax laa bëgg famal ko xariba kàcc nga kàcc nga Yàlla de dina di wéy te yow sa dund li ci des néew la. At moom la gouverneur faatu si Alaaji ñu atte ko 5 septembre jël jëm ak moom Ndakaaru si Alaaji. Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddi gi ma njëkk fanaan Ndakaaru wéet naa fa wéet naa fa ba mel ne néew boo tàbbal ci bàmmeel ay comme ñibbi. Te waxtu koor waaye Sëñ Tuubaa daa féetu woo koor. Mu toog ba ay heure timis daal ni ak neexoon ma am néeg bu ma dogee, ab waxambaane fekk ko fa ni ko néeg bi da neex naa dogee. Sëñ Tuubaa nee néeg la boo bopp koo namut ci moom jàmm wala ak jub doo ko fa dugal. Ñu dugal ko ca néeg ba. Si Alaaji si Rasulullah bi mu ko indil tas bi liggéey bi danga ko joxante, danga ko jox ay saat ndax dañ ne ko us boo ko waxee wala nga wax fi nga nekk daal métti wala dafa tàng ñu arrêté far la alak say ñooñ. Sëñ Tuubaa ni bëgg naa jox leen ma teel ma ruugi waaye li ki des jom jeeg fit beeg ngor yi mën na koo motal. Moo tax test yi fii la commencé Sénégal avant muy dem. Moo tax ñu boole ko gaynde di xool la muy def, dugal ko ci néeg di xool la muy def. Sëñ Tuubaa ne néeg bi bi ma tegee sama tànk ci njoñ laa ko teg ak ràbb, xam naa ne li ma ko teg ak ràbb la waaye du ma dellu ginnaaw ndax damaa jaayante. Mu dem mu sar te Alaaji Sëñ Tuubaa ñun ni ñuy yëgee lu metti noonu la ko yëgee de ndax moom nattu la ci moom.
Dëgg la.
Neen tànk ma teg daa sar ba jàll, ma xam ni fa ma koy tegaat ak ràbb la, kenn Sëñ Tuubaa mu jëlaat beneen tegaat mu sar. Nee li jëm ci saa mbagg ma tax na mënumaa kàbbar, Yàlla fëgg Jibril ñoo xoolal ma ne ci xol bi bu dee us wala mu wax dafa mett léegi mu alako mu àndal. As-sabru wa sukru wa rida la fekk ci xol daam suñu waa ji borom màggal gi borom 18 safar sant muñ gërëm ci li ma Yàlla teg. Moo fa ñaari guddi yoo xam ne lekkut naanut lu may ci leeri boroomam. Cheikh Moussa Ka nee na keroog Maa sunu maam Jaara fekk na ko fa te di ko ñaax di ko dolli daara. Nee na keroog rasulullahi fekk na ko fa déggoo des ko xam billahi. Nee na keroog Jibril, Mikaayil, Asrafil, kasaaka Asrail ñëw na fa ngir bëgg a alak nasaraan yi ci ayta xalkane mbaxa ndiiraan yi. Sëñ Tuubaa nee na loolu tax muy afawtu anhum, loola doy na xabar, mu jéggal leen. Te nee na tasjilu man mi ni loo askaru ma allasi waqa fi Ndakaaru isa sakatu salikal mabita wa zalikal amir wa subota. Moo fa xalaatee guddi gi moo fanaan, nattu ya, tartar ya, coono ya, métti ya, du ma bëgg lu dul jël xeej fay, waaye rasulullahi moo ne bu ko def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñuy wax Ibra Bint Gay garanté ko ni jox leen ma ko yóbbu ko suñu kër, sama kër, ba keroog gaal gi di ñëw ngir yóbbu ko, ndax foofu xar gi mu xat. Sin Alaaji boo defee visite dem ci fi ñu defoon Sëñ Tuubaa Ndar, fan ko fan magasin ban ko defoon foofu, ku fa nekk sa deret du circulé. Docteur bi mu ñëwee da leen kii fi ngeen ko def bu ngeen ko dindiwul fii li baaxut ci moom ndax deret bi circulé.
Ca Ndar.
Ca Ndar boo demee def visite hôpital ba gën a rëy ñu fay may deret mooy hôpital boobu fan ko def, nga xam ne kenn du Sëñ Tuubaa. Ndakaaru googu la jógee ngir dem ci géej gi si Alaaji. Nga xam ni Alaaji tukkub géej gi di lu doy waar, di lu yéeme ci Cheikh Ahmadou Bamba, di lu tiis ngir lan liggéeyal gi Rasulullahi bi mu doon def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dani tukki gii may tukki day ci lay dimbalee sama xeet, dimbale ci sama ñoñ. Ibra Bind Gay garanté ko. Sëñ Tuubaa daal di ñëw, bi ko bin jësee Sëñ Tuubaa dugal ko ci biir gaal gi. Moo tax damay faral di wax ni li tax ñu naan wax julli géej gi faaw ñu koy toog di ko waxtaane mooy fa mu ko defee la fa kenn defewul. Xam nga ñu ñëpp ay julli, waaye fa mu jullee la kenn julleewul. Mbir dana rëy ñu ne lu ko tax a rëy, ñu ni fa mu ko defee. Mbir dana rëy ñu ne lu ko tax a rëy, ñu ne fa mu ko waxee. Waaye Sëñ Tuubaa fa mu jëfee ak fa mu jullee ak fa mu waxee la kenn mës a këpp jëf. Gabon kenn mësu faa dem di woote islam. Sëñ Tuubaa moo fa mës a dem. Keneen bërëbu royukaay la, ku fa dem dañ lay rey. Sëñ Tuubaa fa dem di woote Yàlla ba dellusiwaat ci njabootam. Ci la laaj. Sëñ Tuubaa yi dugg ci biir géej gi, bato bi daw lu bëri, mu bëgg a jàpp, waxtu yu jot mu bëgg a jàpp, ab madam daal koy laal. Bamba fasaan jàpp ma, Sëñ Musaa Ka koy leeral, daal di ànd ak àll ba muy masaa madam bi ñëw laa ko ne tuuti kon mu tàkk far ba àll. Waaye nee na gaa yi Badara ñoo ko booleeg der ba sànni ca mbiix ma ca àggul ca bël ba. Ahmadou Bamba dugg ci biir julli la ko soob, lemaat ab deram dugg ci biir gaal gi. Gaa yi muy xalamani rahman fi safina bi andani xadimu zil madina xalimatul axdaay xandal muxrixaat bi andani abdul munir xaarixaat. Gaa yaa nekk loo xam ne ni man boroomi xar baax laa te jubluwu ci xar baax. Dugg ci biir géej gi dem ngir liggéeyal gi Rasulullahi. Sëñ Tuubaa nee na ban may yóbbu xaw ma fu may yóbbu te du ko wax, du ko laaj mukk. Nee na guddi gi ma njëkk fanaan Gabon wéet na fa lool, gisuma ku may wéttali, gisuma ku may taxaw, man dong ma ne fa am na ku koy laalay der. Te Sëñ Tuubaa fi mu fi nekkee am li lay war a Sëñ Tuubaa du kenn. Bis mës naa lar der bi, mag ñi di ko jàpp, mu leen bàyyi leen sama der bi, bis dina ñëw ma lal ko foofu kenn ci yéen du fa ne.
Dëgg la de.
Bis dina ñëw ma lal sama der bi kenn ci yéen du fa ne. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa nee na bi ma wàccee Gabon man xaw ma fa kenn, moom dong, moom képp, moom rek koor ga ko fa njëkk a fekk. Suñu borom dani ko wa maa yulaqaahaa illa llaziina sabaru wa maa yulaqaahaa illa saabiriin. Loo jaayantal ku mënta muñ di jot. Xobu garab yooyu xolal bu ci lewet nga fàq gis gis jël ko. Sëriñ Tuubaa fàq moom lay tatagaree weer wi. Korite ga fa ko njëkk fekk daa nekk ci buraal bu yàgg di julli ngir dundal sunna, ay njagamaar wër ko di ko ree. Mu pare ni Yàlla julli naa ni mu ko digalee, woor naa ni mu ko digalee, waaye aw ma mburum koor, aw ma asaka. Aaya bu ñuy wax xadd aflaha man tazakkaa la joxe mburum koor. Mu nekk fa moom dong. Am na bis ñu dugal ko ci néeg boo xam ni dañuy tux di ko xër, di naan sàngara di ko buusu, góor ak jigéen di def lu leen neex. Ñu ne ko ndax mett na la? Muy déedéet. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kenn ku nekk mos kàllaf nga te ñaari malaayka ngi sa mbagg, ginnaaw ñu ngi koy muñ maa ngi koy muñ, ginnaaw ñu ngi koy muñ rek maa ngi koy muñ si Alaaji, ginnaaw ñu ngi koy muñ maa ngi koy muñ. Nga xam ni fa la nekk di liggéeyal Yàlla, di liggéey rasulullahi, dem ba li rabbil xafuurin xatma anni zanba wa anni nafa iblis fi baxru maa yomba, dem ba dàq seytaane, dàq iblis, fari bakkaaram, ñibbi si indaale seen jëf ñëpp bokk si Alaaji. Kon si Alaaji dañuy taxawagum foofu rek, delloo la kàddu gi.
Ndeysaan. Kàddu yi am na solo lool, Baye Massamba. Dëgg Yàlla, delloo nga gaa yëpp ci Sëñ Tuubaa. Suñu xol sedd na lool.
Suñu xol sedd na, kontaan nañ lool ci ànd bi ñu ànd ak yow ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Kontaan nañ tamit ci ànd bi ñu ànd ak yow ci seen jataayu jàngkat yi, seen télé askan wi muy People TV. Suñu xol sedd na lool, da di ni ñu amoon ci waxtu moom moo jeex, ndax ku ne xam ne waxtaane Sëñ Tuubaa moom kenn du ci doyal, te kenn du ci bàyyi, kenn du ci tàyyi tamit, waaye waxtu wi moo ko motewul. Nga xam ne temps bi ñu amoon mooy bëgg a jeex, waaye dañuy tënk benn minute rek ci Sëñ Tuubaa ak xasida yi. Sëñ Tuubaa fi mu tegoon xasida, ndax ñëw nga ci tukki géej gi, ñëw nga ci bis weeru safar wi, waaye Sëñ Tuubaa xasaayid daal ci la ñuy tënkee 5 minute, 5 minute rek, bisimilah.
Waaw, suñu Alaaji, da ngaa laaj laaj bu am solo.
Wallaay.
Muy Sëñ Tuubaa xasida yi. Ndax booy xool sama biir wax sax am na lu ma la jot a laalal tuuti. Waaye Sëñ Tuubaa moom benn karaama yaa mooy xasida yi, moom la wax, moom la bind. Karaamati xattu yaddi fi xidmatin mu ayyadi wakaana li bil afyadi allahumma lil karami.
Dëgg la.
Ci sama karaama mooy sama mbindum loxo. Lenn dong la wax ni kawe na sama njort muy xasida yi. Yaa jaaxilan xatti fawqa sanni wa zanni xayra yaa azimal man ni. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ñoo kawe sama njort. Sëriñ Tuubaa nag dani sama xasida yii may bind, sama xasida yii, sama xasida yii may bind, sama xasida yi dama ko def ngir ram dimbali ci sama ñoñ, yeesalaat ci diine. Sëriñ Tuubaa nee dama cee yeesalaat diine. Alayya tawalifa allati yaxtadi biha isa sa arab bi xayra man faasa bil wax. Nee na taalif yi nga xam ne gaa yi baaxee ñoo ko fi defoon lay gën a yeesalaat ngir ramb ci sama xeet. Ah, tawaalifa sadaati ujaddidu naasihan li wajhi allazi am ahda midaadi wa man hammi. Daan ni alayya tawaalifa allati yaxtadi biha isa sa arab bi xayra man faasa bil waxi abda bi taalifi ilahi al huda wa kullu man raama hudaalu bi xadaa. Ni képp koo xam ne nag namm ngaa texe, boo jàng sama xasida da nga koy yëg. Képp koo xam ne ak texe mi ngi dara ci sa xol, booy jàng sama xasida da nga koy yëg. Te suñu Alaaji, li gën a yéeme ci xasida mooy la gaayee doon am di wéet ak a xalaat di tëju di ko def. Sëñ Tuubaa ne boo jàngee sama xasida yi diir bu gàtt ma dal.
Dëgg la.
Muy lan? Tawaalif saadaati ujaddidu naasihan li wajhi lazi axlaa bi daadi wa ma xam nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom mbindam booy wéet di jàng di jàng mu def li may def yow. Moom xasida yi da ko daan yéeg moom Sëriñ Tuubaa. Am na bis mu woo si Masamba ne ko war ma fere yi jàng xasida, fere yi jàng xasida ba mu yàgg gës bu ba àgg ci yàmmul ximan xat wa faxaa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa kulli xaa kal xalqa wa tasalli. Sëriñ Tuubaa jëm boppam moo daanu ni ana ku wax ju rëy ji Rasulullahi rek ma jox ko li ma yor. Di génne ay parfum di leen jox, di génne ay jàllab di leen jox, ba mu jékki-jékki mu dégg ak yuuxu, mu daal ni tëll ci kees gi, daal ni ana ko yëngu, ana kooku la wax. Mu ne ko man la Sëñ Masamba. Mu ne ko ana ko yëngu? Mu ne ko Cerno. Sëñ Tuubaa ñëw ba ci Cerno, jël loxoom bu tedd ba teg ca, ni ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana lu la yëngal? Neexutu baatu arab bi ñu koy jàngee moo la yëngal, wala jàngin wi ñu koy jàngee neexutu baat bee la yëngal? Cerno ni ko ñaar yëpp jaaxe daanal na ma. Sëñ Tuubaa ni ko danaa la jox lu yéeme. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko fa ma ko doon bindee ku du sa waa ji lu ko fa jëlee lay wax, waaye du wax wax ju mel nii. Ni xasida yi de képp ku muy yëngal ay texe. Xulubu jumlatin lazina aflaxu li yatawajahat wa rabbi mislu. Sëñ Tuubaa yow sin Alaaji, Sëñ Tuubaa fi mu bindee kenn bindeewu fa. Am na bis suñu borom da koy jox ak xasida jàppal ko ci ay minutes. Xasida goo xam da koy jox ni ko 5 minutes laa la may, te weñ bu dee daw da nga naan tekk ba mu taxaw nga doog a bind, te bu matut minute yoobu matut dootuñ validé, dañ lay far yow. Te Sëñ Tuubaa daam bu weñ bu dee bind ba weñ taxaw daan tekk taxaw ni sëmm taxaw ba mu naan ba noppi mu doog a bind. Iza katabtu ihta saxaratul baaxi wa sabaxit malaa'ikatu baaxi. Mooy bind aras ak kursi yi day jaayu. Mooy bind man Sëñ Tuubaa aras ak kursi yi day jaay, malaaka yi di sabal suñu borom ngir tagg gi muy tagg Rasulullahi. Te xasida yi ni mu fokkee xasida noonu la fokkee alquraanu karim. Am na bis muy taw si na laaj ca mu tukki ba fekk muy yor téere yi, muy taw taw bu metti, Sëñ Tuubaa jël téere yi teg ca dënn ba, jël xasida yi ak alxuraan yi teg ca dënn ba, muy taw mu taxaw fa ci biir garab, ci ron garab. Ab Benn waay fekk ko fa ab sàmm, ñu ko fii ngay fanaan nii, nan dem sama kër. Sëñ Tuubaa ñu dugal ko ci bu waañ, kooku dañ na lu ne seen alaaji. Mu ànd na doom bëgg yooyu fanaan fa. Ba mu xëyee waajoo ñëw di ko jàppale mbaar mi, waajoo tëj nañ ko ci 2 at ndax bett gi ñu ko bett muy jàppale borom Tuubaa. Te nee na xasida yi gépp jaamu yàlla goo gis sama xasida yi ko féete kaw. Doona makaatibi ibadatu maa taqarrubi kullal masaaya jamaa. Jaamu yàlla boo gis muy am, Sëñ Tuubaa nee sama xasida yi ko féete kaw. Ak jihaad ju fi nit ku baax masa jihaad, Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ko féete kaw. Wali am daahi jaxal takk jihaad kulli mujahidin xaddayta sa jihaad si alaaji. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ci mbind mi. Xam naa nag temps bi moo xaw a am nu mu demee, waaye kon daan ci yaatal bu baax.
Wallaay wallaay. Wallaay.
Ndax Sëñ Tuubaa ak xasida yi moom, ku ne xam na ne xasida yi la.
Ndeysaan.
Ndax xasida yi dañu ñooy samay tànk, ku leen war te wàccoo ko ñu yóbbu la àjjana. Kon nañuy fexee di jàng xasida. Te ñu ngi ciy profité di ci joxewaale képp koo xam ne da nga am gone gu teguwul yoon te bëgg mu jub, na nga fexe ba muy jàng Jaalibatul Maraaxib am ko, wala mu koy jàng di ko tifi ci ndox di ko jox muy naan. Dana jubal ñu bëree bëri, ndax Sëñ Tuubaa ak yeesalam wala ak tarbiyam ci Jaalibatu la ko def.
Jërëjëf.
Jërëjëf si na laaj.
Jërëjëf Baye Massamba, waxtaan bi am na solo lool, am nañ mbégte bu baax, kontaan nañ lool. Ñu ngi ñaan suñu borom may la wér, guddal sa fan.
Jërëjëf.
Li nga li yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bii nga tàmbali, yàlla na suñu borom teg loxo, kaweel sa daraja, jaay Seydina Muhammad.
Amiin. Amiin. Amiin.
Ñu ngi leen di jaare bu baax, di leen jégalu ci liggéey bi, di am mbégte bu baax ak contentement bu wér, di am mbégte bu baax ci ànd bu ñu ànd ak seen télévision bi People TV. Di ñaan suñu borom defal ñu ci ndam, yokk ci suñu tawfeex, jaay Seydina Muhammad. Kon foofu la ñuy yeewal waxtaan bi.